Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baadu sedd bi dina xaw a jàpp di, baadu sedd bi dañoo xaw a jàpp di. Ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaar ak kàddu ndokkeel, di ko teg ci loxo suñu sëriñ, suñu soppe, waaye di ku nangu kilifteef, di ku déggal ay waajuram, waaye déggal itamit képp kuy kilifaam, ba déggal sax ñi mu yilif moom, mu di Seyid Mouhamadul Habib Sy. Si ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di am mbégte lool ak kontante ci yow. Sama oom bi am naa fi benn léget boo xam ni xaw na toll ni sama bopp bi. Naa kon léget bi tuuti na de, ah, bu toll ni sama bopp bi xanaa war naa tuuti de. Boobu daf ma doon li arab loo, fekk mi ngi defar café. Yéen a ngi fàttaliku café kii, sekkaayu café yi daan jóge Italie, danga koy teg ci gaz bi, waaw, muy fuur ci kaw ni yaa daw góor, yaa ngi koy fàttaliku. Moom la tegoon nag, may li arab noonu ba jël sama oom bi rek joos ko sa tabaarakallaahu, mu daal di xolleeku rek, mu tëb yuuxu. Booba ca néegam ba fa mu dëkkoon doon ma li arab la. Li ma lay wax ne ay 2 heures du matin la. Kon sëñ Habib, ñu ngi lay ziyaar bu baax. Liñ koy nawee bari na, waaye man lenn rek moo ma ci neex. Maanaam liñ ko mën a nawee moom Habib bari na. Bu dee ci askan bari na, fa tabaarakallaahu. Bu dee ci xam-xam, fa tabaarakallah. Bu dee ci yar, fa tabaarakallah. Bu dee joxe cër, tabaarakallah. Mais man lenn dong laa ko nawee, lenn kese, te ci laay joxe ci moom exemple. Xam ngeen mooy lan? Mooy bëgg waajuram. Habib, lu ay waajuram bëgg, waajuram jiitu ci baayam bu tedd bii di xalifa, mu yóbbaale waajuram bu jigéen, lépp lu waajuram bëgg, Habib bëgg na ko. Lu mu yëg ni waajuram maandu na ci, maandu na ci. Man loolu rek kese mooy li nga xamante ni naw naa ko. Te loolu am solo nag de, loolu moo am solo de. Te ci laay def sama synthèse ci waxtaan bi. Xam naa mën na bañ a mat sax 10 minutes. Suñu nijaay maam Ousmane Sy, ñu ngi lay nuyu. Suñu nuyoo ci daayira bi ak wëllër yépp, sa loxo lañ koy teg. Suñu nijaay la xaqan. Alaaj si mbër mi ko jur ak aseetu si mi jur umm si mu jur ma ñoo bokk benn baay. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Habib, ku la soppa ngi nii, sama nijaay maam Ousmane Si, ku la jox cër, ku la bàyyi xel itamit. Baye Samba Camara, ñu ngi lay ziar bu baax. Rafetal nga, jotal nga. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, suñu doom, suñu rakk, suñu soppe, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Suñu Habib, Cheikh ku jàmbaar la, ku bëgg xam-xam la, ku ñime gëstu la, te it ku mën a défendre kër Seydi Hadji Malick la. Woy juróom wu góor woo na ma bis, moom Cheikh mii, ne ma doom de ñett la: buy tiital baayam, bu baayam di tiitaroo, buy tiitaroo baayam. Papaam moom wax loolu. Mu ne waaye xam nga Cheikh bañ la si? Ma ne ko ah. Mu ne ma bi baayam di tiitaroo. Te baayam imaam ratib la, di boroom xam-xam. Kon bu la dee tiitaroo, xam nga lu la ko may? Xam nga lu la ko may? Nangu kilifteef. Gis ngeen mbokk yi, nangu kilifteef lu am solo la. Nuyu sa Rakk yu tedd yi, Xaji Birahim si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Nit ku baax la Sëñ Birahim, nit ku yiw la, day jokkoo ak man di waxtaan ak man ci yu baree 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 bare. Nuyu boroom xam-xam yi fi nekk yépp, Mouhamadou Lamine Wele, ñu ngi lay ziar bu baax. Xam naa nuyoo bi du gudd, ndax ko am 10 minute te fas yéenee def juróom, nuyoo bi du gudd. Man nag benn point rek laa bëggoon waxtaan, bàyyi daaw góor, te point bi ak am solo. Bàyyi daaw góor mbay, xoola alaaji def nii loxoom bi di ma xool, yaakaar na ne point takk jabar laay wax. Te point boobu ku yebu saa yoo xëy suba ba ngoon di ko ñaan Yàlla, te pourtant lenn rek koy maye. Xam ngeen mooy lan? Mujj gu rafet. Maanaam mujj gu rafet rek moo am solo, laneen amul solo. Xoolal, Yonent bi salaa salaam nee na boo nekkoon ci àdduna, ah, sama nijaay Xaaji Mansour Diaw, yaay ñu ngi lay ziar Sëñ Mansour, mag mu baax a ngi ni, mag mu yiw, wallaay damay dem di ko seeti, muy tëjoog man di waxtaan man lu bari. Xoolal, Yonent bi salaa salaam nee na ku nekkoon ci àdduna di sonn, di sonn, di sonn, di sonn, di torox, di torox, ah, ba jub àjjana noyyi benn noyyi rek, fàtte nga lépp. Ku nekkoon àdduna di noos, di noos, di noos ba jub àjjana benn noyyi, fàtte nga noos gi yépp. Xoolal, kun fi tëjoon kaso 100 ans, nga xëy nekk président de la République, premier jour bi nga nekk président de la République, fàtte nga kaso ba. Ah, ku nekkoon président de la République 100 ans, boo xëyee ñu dugale sa première guddi kaso, fàtte nga 100 ans yi. Ah, imam Assane Fall, Abdou Aziz, xoolal, mujj gu rafet rek moo am solo. Yonent bi nee na nit dina def lu baax, di def lu baax, di def lu baax ba ñaari noyyi dese ko, mu def ko ci lu bon dem safara. Nit dina def lu bon, di def lu bon, di def lu bon ba ñépp xamee ko lu bon, ñaari noyyi dese ko, mu def lu baax dem àjjana. Kon lu am solo lan la Alquran wax? Illa man atallaaha bi qalbin man jaa bil. Gis nga, Yàlla waxul ko def lu baax ba ñëw ci man, déedéet, déedéet, ku fi indi lu baax. Xoolal, indi lu baax ak def lu baax bokkul. Ki dem ci teen bi rooti ba ndab li fees, mu yanu ko, war a ñëw ci kër gi pour taal añ. Yenn saa yi mu fakkastalu, mu am lu tuuru, affaire bi di senn ba mu yegg si, ndab la jeex takk. La mu wuti woon sa teen ba yëpp am na njëriñ. Ku dem sa teen ba amoo ndox, nga ñëw ba dugg si biir kër gi, robinet bi teg ubbi. Ah, jërëjëf waay. Xoolal, foofu laay tëjee. Gis nga, mujj gu rafet googu nag, lenn moo koy jox nit, lenn, lenn, lenn moo koy jox nit, lenn kese. Maanaam jëf ju bëri du la jox mujj gu rafet, déedéet. Mujj gu rafet li la koy jox mooy am kilifa. Gis nga, nit ki bu amee kilifa am na mujj gu rafet. Jigéen soxna yi, yéen a ngi seetaan film Yonent bi salaa salaam, Hamza bi ñu ko reyee, film Hamza bi, yéen ñëpp da ngeen koy seetaan. Ah, novela, ah, waa le message, waaw, mooy film Hamza bi. Gis ngeen noir bi ko rey, maanaam noir bi nga xam ni moom ci xeex, moom xeex bi lenn rek la soxla mooy rey Hamza. Soxna Ami Seck, présidente, yaa ngi seetaan film bi. Te noir bi nga xam dafa entraîné, di entraîné ni ñuy fitte rek, moom xeex bi yépp li ko si intéressé mooy rey Hamza, mooy Wahshi, nit ku ñuul kooku ngeen gis. Xoolal, mu réussir ko rey Hamza. Bi mu reyee Hamza, xar ko, génne xol bi. Léegi dama leen di laaj, jëf bu gën a ñaaw boobu am na?
Te jamono yooyu ginnaaw yonent bi salaa salaam ku gën Hamza ci kaw suuf amul. Ah, mu rey ki gënal Yàlla ci kaw suuf, neel benn. Ki gënal yonent bi ci kaw suuf mu rey ko, ki gënal diine ci kaw suuf mu rey ko, ki gënal ngor ci kaw suuf mu rey ko, ki gënal ak mbokk ci kaw suuf mu rey ko, ki gën a muñ ci kaw suuf mu rey ko. Loolu jëf am na bu gën a bon. Imaam Adama Diouf, xam ngeen Wahshi moom fu mujje? Mas ngeen a jàng fu Wahshi mujje? Xam ngeen fu mujje? Xam naa am na ca xel yi ñu naan ma nga biir jahannama. Gis nga Wahshi moomu, jëfam jooju mu def, dafa demoon ba colonel Seck, yonent bi salaa salaam bu jàkkaarloo, bu dee dox ba jàkkaarloo moom, dafay wërbati ginnaawam ndax bëgg koo faas ak faas ak moom. Waaye neexul nga ku rey sa baay Hamza ak nim mel. Ñiy dem di dem di dem di dem ba yàgg, yonent bi salaa salaam yónnee ndaw ci Wahshi ne ko damaa bëgg mu tuub dugg ci diine. Lu ngeen déggee foofu? Mooy yonent bi baax, waaye kii tànki ni loolu ku ko defoon, waaye ku fi rayoon sa baay, xam nga léegi da nga naan ba yombal xiyam du ma ko baal, bala ngaa kontaan mu dem safara. Yonent bi yónnee ci moom pour mu tuub, kon lan la ko yéene ak lim def yëpp? Bi yonent bi yónnee ci moom pour mu tuub, xam nga lu mu ko wax? Wahshi moom benn aaya dong la xamoon ci alxuraan, benn aaya kese, du fatiha, ah, du qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn aaya la xamoon ci alxuraan. Xam nga mooy ban aaya? Walladina laa yad'una ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluna nafsa allati harrama llaahu illa bil-haqq wala yaznuuna. Maanaam aaya bi mu xamoon mooy ku bokkaalewul Yàlla, rayoo bakkan, njaalowoo. Maanaam ku bokkaale Yàlla, rey bakkan, njaalo, danañu fulani sa mbugal yombal xiyaam, maanaam safara pilis ngay dem. Bu yonent bi yónnee ci moom pour mu tuub, xam nga lan la ko wax? Dane ndaw li boo demee neel yonent bi salaa salaam, man c'est pas l'appel may tuub, ndax seen diine ji nee na ku bokkaaleeg Yàlla, rey bakkan bu deful dara, njaalo, dañuy multiplier ca safara, te man ba ma juddoo balee ci bokkaale laa nekk. Rey bakkan rek a wax, man bakkan bi gënal Yàlla laa rey muy Hamza. Bu dee njaalo ci laa dëkk ne awma jabar ba léegi, te foo turma déggal ma doom, maanaam awma jabar ba léegi, te koñ boo dugg am naa fa doom, kon jërul may tuub. Waaye nu yonent bi salaa salaam def, xam nga comme aaya boobu rek la xam. Yonent bi salaa salaam jël benn aaya envoyé ko ko, xam nga mooy ban? Illa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Yonent bi jël benn aaya bi Yàlla di wax naan boo tuubee di jëf-jëf ju baax, Yàlla dana jël sa lu bon loolu remplacer ko lu baax. Non seulement du jéggal reyam, mais day jël lu baax la remplacer ko. Aaya bi ñëwee ci wax ci aaya boobu neex na wala neexul? Bi ko wax ci liiree, xam nga lu mu wax? Dafa ne bu ngeen demee nee leen ko jarul may tuub, ndax aaya bi dafa wax ne illa man taaba wa amana wa amila saalihan, da ngay tuub jëf-jëf ju baax. Li ma dese si dund, li ma dese si dund, mënatumaa jëfal Yàlla jëf ju baax ju remplacer ju bon jama ko defaloon, ndax jàpp na ni ci kaw suuf gisatul ku mu mën a rayaat. Xam nga nu yonent saa sallam def? Yonent bi jëlaat beneen aaya yónnee waat. Xam ngeen ban aaya la? Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla day bokkaale rek la dul baale, mais boo tuubee day baale bàkkaar yépp su bu ko neexee. Bi ko wax ci liiree, xam naa ko dëgër bopp la de. Xam nga lu mu wax Sëñ Mansour? Dafa ne ndaw li boo demee nee ko jërul may tuub, ndax aaya bi dama see gis condition mooy liman yasha, ku mu neex. Maanaam Yàlla day jéggale bàkkaar yépp, mais ci coobareem. Te man jàpp naa ne Yàlla ci kaw suuf mënatuma koo neex. Ah, xam nga nu yonent saa sallam def? Yonent bi rocciwaat beneen aaya. Xam nga ban aaya la rocciwaat? Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina asrafu ala anfusihim qul, Malick, Malick, Malick Dieng, foo nekk yow tam? Waaw kay, nga ni qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Déglul, yonent bi rocciwaat benn aaya envoyé ko, aaya bi Yàlla di wax naan yéen sama jaam yi, Jëf ju ñaaw joo mën a def, lu mu ñaaw ñaaw, lu mu bon bon bon, lu mu rëy rëy rëy, loo ci yàgg yàgg yàgg, découragé wu ci sama yërmande.
من فاجر ومطيع
زاهد الباري.
ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد باري.
ورحمة الله كل
الخلق
قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد البار.
ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد الباري.
لو كان
بابك لا يأتي ذو إثم فما دعيت غفورا
كل
أو
Ci sama waa ji bàjjo bi bokku ci la Seydi Hadji Malick. Dégg ngeen Seydi Hadji Malick wax wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat. Xad wasiat bu ko firee yaatu de, déedéet, ëpp na. Mais li gën a yéeme ci bayit bi mooy gis nga Seydi Hadji Malick dafa ni min faajirin wa mutiin, maanaam yërmande Yàlla, faajir kàccoor la jiital, doo see teg jaamukatu Yàlla. Gis nga bu jiitaloo mutiin rek yaakaar ba tas. Ah, bu nee añ bi taaje na, ñi ni ñi njëkk a sukk mooy ñi demoon tool. Waaye ñi demul tool, ah, mais bu nee añ bi taaju ne ñi njëkk a sukk mooy ñi demul tool. Waaw koy njëm tool seen xel war naa dal. Moo tax min faajirin mutii'in mooy yaakaaru bayit bi, min jiital gi mu jiital faajir teg ci mu mooy yaakaaru bayit bi. Ah, bu ni woon mutii'in faajir rek bayit bi amatul yaakaar, te bayitu yaakaar la. Léegi nag wax ci yonent bi salaa salaam yónnee ko aaya boobu mooy loo mën a def bul découragé ci yërmande Yàlla. Bi aaya bi ñëwee xam nga nu wax ci def nooyi waat ne bii dal na xel, daal di ñëw tuub. Gis ngeen bi mu tuubee xam ngeen fu mujje, ah, xam ngeen ko ñuy wax Musaylamatul Kaddaab. Musaylamatul Kaddaab maanaam tey bu leen laajoon ne leen premier adversaire du yonent bi nga xam ni moo njëkk a créer parti opposé wu yonent bi salaa salaam, xoolal di xeex ak moom, di xeex ak moom, xam ngeen mooy kan? Musaylamatul Kaddaab. Maanaam moom moo njëkk a formé parti nekk opposant wu yonent bi. Bu yonent bi bu déggee ne yonent bi wàcc na ab aaya, mu dem jël ay nit créer aaya bi mel noonu. Bu déggee ne yonent bi dem na Israël Miraaj, mu créer lu mel noonu. Bu déggee ne yonent bi am na saxaab, mu créer lu maanaam di opposé wu yonent bi ba yonent bi génn àdduna. Xoolal yamu ca de moom Musaylama moom yonent bi saa sa moo ko tuddoo Musaylamatul Kaddaab. Yamul foofu de, bi yonent bi génnee àdduna moom Musaylama xam na def, dem ci biir saxaaba yonent bi seet ku ci mokkal ay xaddis ku crédible, koo xamante ni ñëpp jàppoon nañ ni moo leen dàq jaamu Yàlla. Xoolal ndax yonent bi dafa romb daan ni fekk ñu toog mu leen yéen ñii de am na ko ci dem safara te fukki nit lañu woon. Léegi fukki nit yooyu du góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ku ne yàpp ne moom la. Saa yoon xëyee kenn dee. Abu Hurayra ci la bokkoon. Abu Hurayra ak waa ji ñoom ñoo mucc ci kaw suuf. Abu Hurayra nee na man saa yu ma xëyee damay dem ci jàkka ji fekk fa waa ji muy naafila, ma toog naafila. Yaak moog waajee si des. Waa ji jékki-jékki ba yàgg rek Musaylamatul Kazzaab mi doon woote ak yonent koromp ko, woo ko ba mu ñëw ne ko lee damaa bëgg nga démissionné ci yonent bi salaa salaam, nga adhéré sama parti. Léegi li may def mooy fan la premier ministre, xaaj sama pouvoir jox la ko, génn décret jox la pouvoir yi nga bëgg. Ba noppi comme yow crédible nga, nga sos daal ni yonent bi nee woon na bu génnee àdduna na ngeen adhéré wu ci Musaylamatul Kazzaab ndax la muy wax yëpp Yàlla la. Mu daal di nangu. Waaye kooku ko gën a bon am na. Bi muy créé hadis yi nag di sos, yonent bi génn àdduna de, xeex daal di am diggante Musaylamatul Kaddaab ak saxaaba yi, parce que comme gis na yonent bi génn àdduna mu attaqué leen xeex.
Bi xeex bi tàkkee, gis nga saxaaba boobu njëkkoon wor Wahshi mi reyoon Hamza, moo ko rey ba pare rey Musaylamatu Kaddaab. Kooku reyoon Hamza moo rey Musaylama Kaddaab. Bi mu ko reyee ba pare dafa taxaw daal ni: yow Yàlla, déglul de, maa rey ki gën ci nit ñi muy Hamza, maa rey ki gën ci nit ñi muy Hamza ci jullit ñi. Tey nag ci àddina bi ki yées ci àddina bi muy Musaylamatu Kaddaab maa ko rey. Kon ndekete aaya bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkkoonu yónni mu rejeté ko, am na illa man taaba wa amana wa amila saalihan. Waaye loolu du mujj rafet. Xam ngeen lu koy maye? Am kilifa. Kon Sëñ Habib, ñu ngi lay ziyaar, di yemale foofu suñu kaddu, di la dénk nag suñu rakk, suñu xarit Pape Amadou Diouf mii. Sëñ Habib, waaw, ndaw la lu bëgg xam-xam, bëgg kër Seydi Hadji Malick. Dafa jàng ba am fu mu doon liggéey, am salaire, ñu embauché ko direct. Xam nga nu mu def? Dafa xëy ne papaam: démissionné naa, damay dem Tiwaawan jàngi. Bul tudd di publicité. Di taawu baayam, jàng ba am diplôme, ñi embauché la, ngay liggéey, di dimbale sa baay, di dimbale sa yaay. Xëy dem bind sa lettre démission, takk say bagage di Boy Town, booy Médina, ginnaaw ba nga cosaanoo Ndar, dem daara ja di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, opte lii. Sëñ Habib nit ku baax a ngi ba Amadou Diouf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.